Asalaamaaleykum, dal leen ak jaamu. Ki nga xam ne moo di MC Niass, moom mi nga xam ne nag moo nekkoon doon wasaare li nga xam ne moo di mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, leeral si lu bari ba Sénégalais yëpp nag xam ne mbir mi complot la. Moom mu MC Niass mi nag moom lañ gis fële si États-Unis, muy yekk lu mel ni xamee ki nga xam ne moo di président Macky Sall, maanaam tamit di wax nga ne li nga xam ne dañ ko waxal fële sa Medina Baye, di wax ne daf leen di jàppale, dafa def dara. Moom mii di MC Niass ma ngay weddee lu ne mel, di wax que ne président Macky Sall deful dara Medina Baye. Bu defoon dara Medina Baye, moom mii di MC Niass du génn fa nga xam ne moo di Medina Baye. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne nag yàq na ko ki nga xam ne moo di président Macky Sall, di wax que ne président Macky Sall baaxul si Sénégal, maanaam amul yërmande si Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo ko faloon. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne doy na waaru trop, bay wax que ne nag moom mii di MC Niass. Mbokk yi, bu ñu jógee foofu dañuy dem si beneen xibaar. Kii di Cheikh Bara Ndiaye nag, ay kàddu yoo xam ne waxoon na ko fële ca Walfadjri jëmale ko Serigne Abdou Lahad. Kàddu yooyu nag dafa mel ni ak njuumte la woon. Bi mu ko waxee ba pare nag la ko seetlu, ñu woo ko wax ko ne ko da ngaa juum nag. Moom nag ma ngay xamal ñi nga xam ne ñoo di mbokk yi Serigne Abdou Lahad Mbacké, di wax que ne nag dina delluwaat fële sa Walfadjri, tuub loolu nga xam ne def na ko, jéggalu li nga xam ne moo di askan wi, wax ko ne nag dafa juum si yooyee kàddu nga xam ne.